Léegi waaye balaa ñoo ñëw ci kaa boobu, dama bëgg waa man dama jommi man lii naar wala indo, indo wala indonésien, indonésien wala vietnamien. Waaye yéen ajaratu Maam Njaay Savon, yow nga dëbb réew mi nii ba mel ni bëgg a jóg suul te màggal gi tam nag ñëwagul nii, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Man de damaa fanaanee jooy ba bët set. Laa ilaaha illallah. Kan mooy yéeg tafal ma fii yaayaa? Non, lii mësta am. Lii mësta am. Waa léegi màggal gi jotagul. Maam Njaay fi mu toll nii wàcce na 7, 7 la def nii, xaw ma 9. Te fi mu toll nii lii tamit nag wax dëgg Yàlla, Maam Njaay yow tam nag say nawle lañ nag, ajaratu yaayaa Savon boo jekkoo deel baale, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Waaye nag yaa sañ sa de, sama raq ji, yaa sañ sa de, barki Seydina Muhammad. Sama xol bi daa mel ni xolu yaayu ay kon caam yooya borode yu jekk, yooya accessoire ba pare simple rafet, nga xam li la jàpp sama raq ji. Nee naa la dëbb nga màggal gi, gañe nga bureau de vote yépp. Billaay jaratu ko sax. Man fi mu toll nii j'ai pas envie d'avancer. Gañe nga bureau de vote yépp te fi mu toll nii màggal gi ñëwagut nii. Tu es toute belle vraiment, wax dëgg Yàlla, sañ sa yépp a rafet, ample na, rafet na, yiw na, wax fa dëgg Yàlla yonent bi. Waaye rose bi nga jël kol gi sànni ko ba pare ay saago authentique nga laal. Yee sañ sa nga nag ñooy wax amuñu benn nëbboo. Macha Allah, laf cat laf cat laf cat laf cat laf cat. Ah macha Allah, ajaratu yaaya Savon marque la laal authentique. Arki sëñ Touba ba ma gisee Dolce Gabbana ma ne lii bu la neexee danga koy liire sax directeur général. Waaye photo yi na bu ngeen ma ko tafaloon nii mu gën a neex de, parce que photo yi nekkul ci sama téléphone bii. Mais dañuy kii lii dañ ko cee jox ñamali rek. Après màggal gi dañuy def fashion police. Lii dañ koo xaw a ñurumtuwaale noonu rek, sànniwaale ko ci nii. Mais bu màggal gi jeexee incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñëw leen, dañuy def fashion police bu mel ni jàmm. Parce que xale yi lii nii man ma gis nii, il faut que ñu fashion lii, il faut que ñu fashion police ko. Talon yi ma yow man dama jooy. Waaye talon yi nag fa tubaarikàlla nag tànk bu jekk ko solle. Xam nga ne tànk yooyu noonu war tubaarikàlla nga def ci daal noonu mu rafet, am bande mu jekk rafet. Xam nga ne loolu noonu nekkul pointure 45. Yooyu tànk boo ko xoolee xam ne 36 lay sol, 38. Talon yi bu ko ci tegee day rafet ndax yorul ay tànku njéefi. Barki sëñ Tuuba, nee naa la talon tànk bu jekk koy sol. Te ajaratu yaaya Savon tubaarikàlla sama cat ak sama catu moroom, macha Allah. Boo xoolee résultat vraiment asu jaabi fii nii nga ma ko yónnee nii photo yi. Ah léegi photo yi may leen ma nii tuuti. La ilaha illallah, lii non non, jamais vu, je dis jamais vu ça. Dama jooy, lii kenn mësu koo gis. Xanaa nag ku nekk am nga droit apprécier nag lu rafet, comme réew mi kenn du fi apprécier. Léegi ñu taala ma panel naan doomaraam ji meer bu lax bi. Waaye nag lu rafet moom wax dëgg Yàlla lu mënul ñàkk faaw mu am. C'est plus fort que moi. Xanaa ko amul di nga mën a apprécier. Ça c'est de la appréciation. Ngir Yàlla bu ma ci kenn taala panel, dama apprécier rek. Ku baaxee apprécier du noonu, ku sol lu rafet ñu apprécier la. Elle est toute belle. Ngir Kaani mu tegal ma photo yi. Ana kaani?
Fan fa ñuy jëlee réer na ma lii. Kaani daay waaw kay.
Mon cœur, comment vas-tu?
Waa tëmbal tëmbal bi sama doom ji ci loo nekk.
Maa ngi nii, ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm? Ah, dégg nga loolu.
Maa ngi ci jàmm waaw.
Oui, bien, merci.
Xaaral ma ñëw, xaaral dégg nga mu defal la ko.
Waaw, tafal ma fi yow photo ajaratu yaaya savon yi. Ah maam nag jekk nga nag, sama raq ji nag jekk nga nag, jekk nga nag, jekk nga nag. Vraiment jekk nga nag, nañ ko wax te dee. Vraiment. Barki sëñ Touba, maama ngi mel ni soxna Moomi Kebe. Yooyu accessoire yi jooy fa tubaari kàlla, simple modeste, yooyu lam yu fet nga jekk sañse li nga sol jàpp la. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, nee naa la fi mu toll nii dëbb nga avant guu màggal gi te dara xew. Ah, amuñu nëbboo fi mu toll nii. Gaña nga, c'est plus fort que moi.
C'est ban couleur?
Ah.
Ma commencé ban couleur? Blanc bi moo jiitu, je pense, xawma jaune bi.
Loo teg baax na.
Ok.
Waa balan bi la, balan la génnee. Lii mooy jàmm laa paix. Xaaral ma gros plan ko. Laay laa xëy la lii mooy jàmm laa paix. Jëlal ma lii rek, maama ngi mel ni malien. Non, lii nii rafet na waay. Yée, lii rafet na. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, lii rafet na. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, mu ngi mel ni doomu Kànjaa Kuyaate. Lii kenn mësu koo gis. Ba pare authentique la laal. Dolce Gabbana, bu la neexee nga ni directeur général. Saf sàpp ak ngalam, macha Allah. Lii dañ koy fashion police après. Fi mu toll nii dañuy joxe ñamali nii rek ci maanaam lii nii fi jot a génn. Ah maam bii moom may naa la ci wax dëgg Yàlla 8 sur 10. Kaani su baaxee ñu dem. Laay jaune or la laal nii, dégg nga, jaune or la laal. Non, lii kenn mësu koo gis. Non, lii kenn mësu koo gis. Laa ilaaha illallah. Moo soxor sa ay sañse de. Ay la la ma ne ko ci moo soxor ay sañse de. Te maam daa démystifier photo bi, nee na du xool photographe, nee na nii dafa gestu. Toute belle. Dama jooy. Kaani kon fi mu tollu maam laal na ñaar, continuer ñu demaan nii. Te fi mu tollu màggal xewagut. Xoolal booba toogaay bu jekk. Xam nga ne tànk yi nii wute naag sama tànk yi nga xam ne 43 laay sol de. Yi xeetu tànk boo ko xoolee xam ne lii nii daalu 36 a ciy dugg. Ah, tànku jigéen day yem, waaye sama tànk yi nii fa tubaarikàlla mel ni tubaarikàlla tànku Pap Thiaw yi. Xam nga ne Yàlla mën a bind, macha Allah, sama cat ak sama catu moro.
Waaw, mun ngay waxal tam bàyyi bu ma gaaral nag, bàyyi li ngay def.
Ah.
Sama tànk noonu la rëyee, bàyyi li ngay def bu ma gaaral.
Ah. Ah, man mi nga xamante ne man may Pape Thiaw Bambey, luy loolu, man mi yor deux pieds gauche nag ba pare di ko nëbb. Deux pieds gauche laa yor, ñaari z. Luy problème bi, Pape Thiaw Bambey? Xam nga ne yi tànk boo ko xoolee xam ne daalu 36 a ciy dugg de. Waa lii moom lan la nii? Le serpent maman John. Ba pare maam daal yim laal yow, lii yow jaan la, ay jaan la.
Waaw, Bulgari bu ne muus.
Lii mooy jaan jarita jari pavan jaari pavan na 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 na. Non non, lii dama jooy. Kaani kon fi mu toll kon maam kon ñaar kon la laalagul nii, ñaar ñaar la laal. Daal di serpent la lii.
Waaw.
Mooy serpent deux têtes.
Bulgari la. Bulgari la laal de.
Léegi ñaar laa gis. Waa mu ngi nu.
Dégg nga dool.
Eh waaye ndaw Samba, rose bonbon. Laay laay la laa ajaratu maam Njaay mu sell mi, ajaratu bi dem màq. Dégg nga lii rose fuchsia la laal ak bonbon, ñaari façon rose. Léegi kon maam kon instant bi laalagul na ñett te dara xewul. Ñett la laalagul nii te dara xewagul nii, dara dara. Léegi li ñaata la? Quatre la.
Jëlal
Waa li
ngi noonu.
Endo Samba endo ma ne ko ci ki yee ngi nii cha siri siri, ma ne ko ci siri ngi nii. Macha Allah, toute belle. Léegi kon kaata génnagul nii wala cinq?
Quatre, quatre je pense.
Léegi kaata génnagul nii te màggal gi kañ la yow mii ka cinq?
Dimanche.
Maam Njaay, tey laa lay ñuus ba nga tëdd.
Déggal bi.
Maam Ndiaye, tey laa lay ñuus ba nga tëdd. Kon cinq la génneegul nii te dara xewul. Yaa dégg te xoole giri la laal ak rose fuchsia, barki Serigne Touba Mbacke, def marque size. Est-ce que jarate na sax ñuy màggal te ñu ko yemale fii rek benn yoon? Léegi cinq, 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 cinq la laal nii, cinq, neuf, sept. La ilaha illallah.
Ay Rox, gis nga tànk yi ak dàll tànk yi.
Ah, tànk yi de boo ko xoolee xam ne bokkut ak Maam Ndiaye tànk xale da daan sol daal. Man mi nga xam ne dama naan arbis, lii boo ko xoolee lii nii bokkut ak tànk yi arbis de. La ilaha illallah. Tànk yi ma ne ko ci bokkut ak tànk yi daan arbis. Lan man dama daan arbis, daaw ma sol daal, moo tax 46 laay sol. Xam nga man damay féetale man ci sama bopp, réew mi neexul. Koo wax mu jël ne maa ko moom, man bàyyi lekk ma di ko féetale sama bopp, du noonu. Mu ngi noonu. Non non, lii moom kaani après màggal gi rendez-vous incha allah dañuy fashion police ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Lii ñamali la rek.
Ah.
Dañuy ñamali nii rek.
Waa dañuy ñamali rek.
Léegi après nga Comme ça ma dajale photo yëpp yaa ma gën a xam.
Après incha allah. Waa après dañuy pare dajale ñëpp nag, wax fa dëgg Yàlla yonent bi, bu ko defee ñu teg fii fashion police apprécier leen vraiment. Non, elle est toute belle. Maam moom sañse na, wax dëgg Yàlla rafet na trop trop trop. Des na. Ah, man kay damay ragal ñu toog fi rek nag ba nar a sonn. Bu dee fi mu toll màggal jotagul te neuf sañse génn na, xaw ma set. Kon léegi tey moom ñaataa nar a génn? Kii nee na des na.
Ah, moo ma jaaxal.
Ah, tey moom mbaa huit du génn wala neuf? Suba moom est-ce que 20 du génn? Xoola saag bi maam de, ay authentique la laal, Louis Vuitton, dégg nga, Dolce Gabbana, bu la neexee nga ni directeur général. Toute belle ba pare maam dafa rajeunir, yor taay bu rafet, macha allah, elle est toute belle. Léegi dañ koy stand by vraiment. Sama raq ji mënuma laa ñàkk bañ a apprécier luy loolu. Yow xam nga ne bu ma taalee sama live dama lay apprécier ba mu neex, bal du tàq fetal du jóg. Wax dëgg Yàlla, tu nous as jamais décevoir. Wax dëgg Yàlla yonent bi, fii nii li fi jot a génn nii, li Youssou Ndour naan bu fi yemoon sax mu neex, boo ko fi yemalee sax neex na. Waaw, tu es toute belle. Waa di la souhaiter bonne màggal. Léegi dañuy ñëw ci kaawu oto taraw taraw lis bi.
Dañuy waa Rox.
Waa.
Waa après dañuy kii, ñu ngi may bind ci suuf rek, du ma yónnee ay photo. Après la lii ñamali la rek. Il faut ñu bàyyi ba kii bi jeex.
Ma wuy leen ma nag Xam ngeen lan la.
Waaw.
Jikkoy caga nag ngeen la man sama jikkoy caga day génn de.
Dégg ngeen comprendre
Waaye yéen ñun de màggal gi yéen kay toog leen rek, dañuy fashion police bu màggal gi passé. Lii nii ñamali rek la. Sama raq ji mënuma koo ñàkk bañ a apprécier. Te photo yi sax dama cee jotagul, looloo tax dugalaguma ko, waaye kon dama koy dugal sama statut. Luy problème bi? Ah, du ngeen xaar, bàyyi leen ba màggal gi passé incha allah, ñu toog fii décortiquer benn par benn ba pare. Des na, xam naa ñoom tutu asu ñu ngi ci yoon bi ak ñoom joojo gulo wala joojo démb moom am na lu mu jot a sàjj. Daa mel ni joojo démb am na bu mu tëmbal de wala. Waaw Léegi waaw, mu ngi noonu nag.
En effet.
Léegi toog leen fii di lépp la ñuy dajale incha allah. Xale yi dinañ dajale ñëpp, bu ko defee ñu fashion police ko fii, fashion police bu mel ni jàmm comme màggalu daaw rek, du noonu.
Waaw kay, ñu nañ def loolu. Baby maa ngi wàcc léegi, léegi laa wàcc.
Waa léegi nag Waa.
Léegi laa wàcc, dégg nga.
Waa, mu ngi noonu, kontaan naa kaani, merci beaucoup. Tëmbal tëmbal bi ci kanam. Ok, léegi dañuy ñëw ci kaaw sama pain croustillant. Est-ce que xam ngeen ne Thierno man sama pain la, man may ñaari xaatu jëkkëram de. Kaaw oto bi, oto bi lan la sax? 300 3008 wala 308. Yaa ngi dégg ak mère Jagana, ku ne xam na ne démb réew mi daanu na, mais man su ma déggee ay information damay bàyyi ba am ci lu ma leer doog a mën a taal sama live. Tappata leen live ma kaa leen kaawu oto bi. Oto bi ñu ngi naan Cerno daw na, Cerno dawut ak mère Jagana am jàppal Cerno indi mère Jagana. Léegi 3008 bi xam nga nu mu demee, nee na yee Man la doon jéem a trahir, nee na day jëndal mère Jagana oto bi. Léegi oto bi dafa am ku ko doon jaay. Léegi da kooku moo ko jëlee Italie la ko jëlee, xaw ma France, di jaay oto bi. Léegi Cerno jënd oto bi ci waa ji. Bi mu ko jëndee, mu jëndal ko biisu. Léegi bi mu ko jëndalee mère Jagana, mère Jagana xam nga dafa am rab. Mère Jagana ne moom buggul oto bi. Léegi nag mu jëndal ko ko, mère Jagana di ko dawal. Njakate oto bi oto taraw liis la. Nii la demee. Moom kooku dafa jaay oto, moom mu jënd. Njakate oto bi oto taraw liis te après mère Jagana ne moom buggul oto bi. Ne moom xaw ma oto chinois yi la bëgg, xaw ma oto lan la bëgg. Su ma juumul, après mu jëlaat caabi ji, delloowaat oto yi. Yaa ngi dégg? Yow xamoon nga ne sama àq dina la dal. Man ñaaree xaatu jëkkëram bii ngay jaay jonge naan dangay jëndalaate oto, xamoon nga ne lii nii dina la ci fekk. Léegi nag kaa bi nag nii la demee. Cerno dawul, demul fenn, mu ngi ne Sénégal toog di leen dégg, mu ngi enjoy ak mère Jagana. Lii la kaa bi demee. Waaye oto boo xamante ne yow sa yoon nekku ci, dañ laa jaay nga jënd. Après yow ki nga koy jëndal ne bugg ko, nga delloo caabi yi toog. Loolu kay nit laa wax, lan la ci mën a dawe? Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Te loolu sax daa nekkul sax kaa, parce que oto yi ñuy sàcc Sénégal bari na. Buñ ñëwoon ne oto yi, kon xanaa kilifa yu bari kon dinañ nangu kon seen oto yi, ndax Sénégal oto sàcc rek a fay dugg di, wala yéen xamoo leen loolu? Dañuy sàcc oto yi di, te léegi dañuy ñëw sax di louer. Dañuy louer, bu ñu louer, bu ñu paree génne oto yi, génn ak moom Mauritanie. Bu ñu paree mu ngi noonu. Xanaa kii rek moom moo feeñ le, mais ñeneen ak ñeneen dinañ feeñ le. Bàyyi leen sama chéri bi, Cerno sama xarit la. Yaa ngi dégg? Nee na da doon sëy sëy bi di jëndal mère Jagana oto bi. Njakate mère Jagana, njakate oto bi oto taraw liis la. Wax dëgg Yàlla. Gis naa nag démb ba tey yéen a ngi koy cotti cottee. Bàyyi leen sama jëkkër ji. Sama jëkkër ji nga xamante ne ba muy am jom, jom juróomi dërëm lay jar. Vraiment. Wax dëgg Yàlla, mën miin mokkal, maîtriser, christian, gëm boppam, nekk nandite. Bu ngeen toogoon ba guddi ñu ne leen kii dina daw, est-ce que yéen di ngeen ko gëm? Ak kan mooy taraw lis oto? Moom kay xanaa kay tubaarikàlla ku toog la rek xanaa. Xaw ma mère Jagana da koo jox mu naan, xaw ma lan. Ah, naan da koy jëndal oto. Njakate oto ba oto taraw lis la, waaye nag mère Jagana tam am na rab de. Dégg naa biñ ko jëndalee oto bi dañu bugg ko. Mère Jagana kay naka jekk ma xam ni kii, man am na benn seetkat bu may nirool. Dafa, man xamoon naa benn mère bu daan seet Grand Dakar. Man bu dul mère Jagana dina ma jaaxal. Mère Jagana am na rab de. Dégg naa dañ koo jox oto bi, mu ne ko non, non, baax na, bugguma oto bi. Xam naa daa xamoon ne oto bi oto taraw liis la. Mère Jagana jëlul oto bi. Ñu delloo oto bi. Kaa bi nii la demee. Du noonu. Kon nag bàyyi leen sama chéri bi, kii dawul dawaanul, mu ngi nii toog di leen dégg. Sama amoore. Kii moom ak oto, kii du taraw liis ay oto. Dañoo taraw liis ñëw jaay ko. Ki mu ko jëndal ne bugg ko, mu delloo caabeem. Kaa bi nii la demee. Du noonu, mu nga Tuubaa di zalone, di filaale, di sàjj, di def lu ko saf. Kii Baay Faal la. Barki Seydina Muhammad, Cerno Baay Faal la de. Cerno ak a baax. Bu ngeen xamoon jëmm ji, du ngeen toog sax di ko waxal ay waxu naan ay sàcc ak genre truc yooyu. Dafa baax de. Nit ku baax la, nit ku bari personnalité, ba pare liggéeykat la, nitu valeur la, te loolu noonu ñëpp lay am dal. Des fois nit sàcc dara jaay la ko nga jënd, mais kooku noonu bu tëddee yow da ngay tëdd. Loi bi loolu la wax. Te su ma juumul sax, gaayen bi ñu jàppoon noonu, kiñ ne moo taraw li oto bi sax, bàyyi nañ ko, bàyyi nañ ko. Kon kaa bi kay nekkul kaa bu critère, c'est que kay ku boot bukki xaj mbaw la, moo tax jabar ju siiw. Xëy na mère Jagana moo tax kaa bi gën a am ampleur, gën a siiw, gën a am ampleur affaire yooyu, mais bal tàqul fetal jógul. Mu ngi noonu. Dugguma ci ay bracelet de, ñu toog wallaay. Ay daa xëy na yaa génn ci man. Yow mi bind lii, yow ku doy waar nga amit nii. Léegi ah, yow mi def sa faux compte bi, yow doy nga waar de. Loo ciy bindee li Bàyyi nañ ko kay, bàyyi nañ ko kay, xanaa kay jeex na. Waa ji ne woon moom moo taraw lis oto bi, bàyyi nañ ko ba mu ñibbi këram. Wax fa dëgg Yàlla, man di nit ñi xawma fan la ñuy jëlee seen kaay sarab ndayu lii. Ay faux compte la ñuy def da, waaye lépp lañ xam. Des fois nit bind ay bal. Sénégalais ci boppam moo soxor. Waa dëgg la de, sénégalais moom wax dëgg Yàlla, boo xoolee rek journaliste bi nga xamante ne moom moo indi cas bi, kooku xëy na dafa kii ba pare indi si nii joxe. Mais loolu noonu ban problème la am? Oto yi ñuy sàcc Sénégal, oto yi fay ñëw yëpp, xaaj bépp oto sàcc la. Oto yi ñu fay indi yu ci bëri oto sàcc lay doon. Sàcc oto kay, Sénégal ñoo dàq sàcc sa oto ci lu Yàlla bind. Loolu kay nekkul problème. Bu doon kay bu fekkee ku sàcc oto ñu luqati ko, kon kay ñi ñuy wàcce seen oto yi dina bari, parce que oto yu bari dañ koy taraw liis. Waaw, ñoom nag dafa mel ni nag mère Diagana nag moom moo leen di déranger, ndax lii moom du cas vraiment. Kii kay da doon offrir jabaram, di bëgg lu ko neex, di ko jëndal oto pour jox ko. Xamul woon ne oto bi dañ koo taraw liis. Bu ko xamoon kay du ko jënd. Man de bëgg naa, man de xawma genre góor ñi fan lañ nekk, góor ñi jënd seen jabar yi ay oto. Ah, man de jommi naa. Genre yi da nga leen di wër, waaye yow doo leen gis. Ñiy jëndal seen jabar yi nii di jënd nii, fekk ni jox ko caabi ne ko bee am, mu ngi am ba tey. Ñoom ci ban côté lañ nekkee? Genre dragon yooyu fi réew mi toll, fekk sa jabar yor oto nga koy jëndal oto pour changer ko ay oto. Ah, kii nee na am na fi de, mais bariwul. Pël bu rafet nee na am na, waaye nee na bariwul. Kii nee na côté Touba. Touba, ah, man moom waxi Touba moom, man yéen des fois da ngeen di ñëw naan góoru Touba dañu yor jabar, des fois ngeen ñëw naan waa Touba dañuy yor jabar. Du ngeen ma wax fan la? Est-ce que nekkul ay côté Louga? Kii nee na ci côté nord bi. Kii nee na am na fi, daa bariwul. Maa ngi nii Babs bu Aliya moo xool leen. Ah, lii de bareetul. Sa yëg sa jëkk sa jabar te tegoo ko bët. Ah, bareetul de. Genre góor yi mel nii, wax dëgg Yàlla moom bareetul. Moo tax mère Diagana, mère Diagana nag dal nga ci nag. Ah, ay góor gu lay fekk dala bett ak caabi oto naan la bee am changer oto bi, nga naan ko noo baax na, bëgg naa bëgguma. Doomaraam yi nga xam ne dañuy ñëw sa kër, lekk sa suppu kànja, lekk sa damadaa, consommer sa courant, puub sa douche, buñ paree jàpp fa jullu fa ñaari rakk, génn dem sa yoon. Laa xëy la la. Surtout ma dëkk bi commencé i ak dëkk bi commencé e, laa ilaaha, foo leen gis dawat. Xanaa genre góor yi de Sénégal lañ am. Fekk la nga toog ni ñu mbéj la ak caabi oto. Fii de dañuy ñëw lekk sa kii, ne la toggal ma ceebu yàpp, nga def ci ay laxas, bu seen yaram tàngee ñu ne la sànni ci ñebbe. Buñ toogee ba ci xaaju guddi gi dana defara ma caagri wala mu xam sax. Boo yeewoo nii, bu dee ceeb bi des na, ñu ne la tàngalaat ko, wala nga def omelette bu fet, daal def tous brut ak salaami ñu ndékkee. Yaa ngi dégg, tas sa yaram, consommer sa courant. Ah, ma ne ko ci tas sa yaram, consommer sa courant, jàpp sa douche, seetaan sa télé, buñ paree dem seen yoon. Genre yooyu de moo tax man moom duma farantu, mais man moom bu ma gisee moom kuy mayee ay caabi oto nii, léegi ma commencé farantu. Wax dëgg Yàlla bëgg naa farantu, mais lii ma gis jaraluma yàq sama énergie. Waa kay, gàtt xel, gàtt xel, gàtt xel ba pare dañuy peddal sa temps. Waa peddal sa temps, jël sa temps, tilimal sa kër. Te am na nag ñu ci salte, am na ñoo xam dañuy tooyal sa douche bi, dañ ciy jàpp tooyal ko ba mu tooy xepp, ba douche bi di siit, dañ koy tooyal salte, di sol dàll yu rëy yoo xam ne ay 53. Am na ñoo xam ne dañoo gaaw a nelaw, buñ toogee sa fauteuil bi nii, bu ñu wéeroo rek dañuy commencé di xarang naan ruux.
Man de ku xaran ci sama fauteuil ba ma ne la ñappa sanday jóg ngay ŋaax ŋaaxi nii di mel ni mbaxam. Lay lay la laa. Sama fauteuil bii ku fi toog ba di fi xarang ma ñafee sanday mbéj ne la yow yëfu doomaraam yi mooy lan. Dañuy sonn, duñu lekk-lekk gu baax, dañuy sonn. Yaa ngi dégg, dañuy sonn sonn. Moo tax bu ñu amee fauteuil bu nooy nii, bu ñu wéeroo nii 2 minutes commencé xarang. Oh. Des fois ñu xarang ba nga foog ne dañoo am sinusite, xeetu xarang yoo xam ne danga naan est-ce que kii sax amul sinusite di ko nëbb. Arki sëñ Tuubaa, loo togguñu lekk ko, loo war a lekk ak sa doom ci 3 fan ñu lekk ko ci 2 fan, avancé génn dem seen yoon. Waaw, loo togguñu lekk ko. Te ba pare am na ci ñoo xamante ne nii soo àndeek ñoom nii ba jub nii ba bëgg a dugg ci boutique, ci bunt bi lañ lay xaar. Booboo ci gën a yées nag, bi nga xam ne bu ngeen àndee nii nga war a dugg ci boutique, mu ne la maa ngi lay xaar ci bunt bi. Kooku boo xëyee dàqal ndayam mu dem. Te léegi yooyu lañ xewal, dañuy ñëw lekk sa kër, naan sa naan, commandé fa caagri wala laax, yàq sa énergie. Bu fekkee da nga ànd ak ñoom ngeen génnoon ngeen di doxantu nii ngay shopping, boo demee ba jóg boutique du ñu dugg, dañuy taxaw ci buntu bi taxaw ne la kiyal maa ngi lay xaar fii. Yooyu yëpp ay tic-tic la, ay bañ a fay. Dëgg la. Waaw, mu ngi noonu, ay doomaraam lañ, bañ a dépenser dërëm. Ah waaw, waa Princesse Ndiaye, ay bal ci buntu boutique bi lañ lay xaar, duñu dugg. Man mii am naa ku ma ko mës a def de, am naa ku ma ko mës a def de. Ndaay dafa ñëw rek ñu kii, ma ne ko ci mouleur bi noonu, ma ne ko dafa am lu may jëndal fii xale yi. Mu taxaw ci bunt bi ne ma maa ngi lay xaar. Ma ne ko yow de di sama kër fii de, boo fi tegatee sa tànk bu ma ñuusee sa ndey fële lañ lay jëlee. Ma dikkale ko nag ci saasi. Mujj gi xoolal day wax ak man ba pare, ma naan ko loo wax, mu naan muy wax naan non mais fii rafet na, fii dafa kii. Ma ne ko nga ni lan yow, nga ni lan moo rafet noonu? Mu naan non c'est que li muy wax mel ni ay day. Ma dikkale ko ci saasi, xam nga man dama am ay rab bari jukko. Dikkale ko ci saasi naan sama doom yi eh gaawal yow, eh ñëwal ñu dem yow. Su ma la bëggee dikkale nii xale yi la damay tël bunt bi naan la eh yow eh wuyu ma yow gaawal nga wax ma naan lan la, mbaa jàmm la, balaa sa xol bee gën a tàng nag nga wax dara dañuy reetaan reetaan naan non saram ndayu góor gu nay. Man de bu ma Yàlla naree sédde góor goo xam ne du maye du saraxe, barki Seydina Muhammad, Yàlla na ma Yàlla def sœur wala ma nekk labbe wala ma nekk mère Teresa di toog ci église bi ma xëyee di ko bale di ko tubaari kàlla di ko lay jébbal Yeesu sama bopp. Góor gu avare Yàlla nañ ci Yàlla musal. Góor gu dul maye, góor gu dul saraxe, góor goo xam dangay ànd ak moom ba ci buntu boutique mu ne la maa ngi lay xaar ci bunt bi, sarab ndayu lool, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na de, dangay ànd ak ñoom ba ci buntu boutique bi ñu taxaw ne la maa ngi lay xaar nii, wala ñu continuer ne la après boo paree fekk ma fee. Am na, am na de, dëgg la de, ak ki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Ah xam nga ne tubaarikàlla ku mel ni sama chéri bi Cerno Njaay di yëkkati caabi oto 3008 naan la am dawalal, bareetul ci réew mi. Waaw waaw, sama pain croustillant bi ngeen jàpp di ko cotti cotti démb ba tey, xam ngeen ne man maa génnagul woon. Su ma génnee lépp leer. Rox maa ngi damay joxe cadeau. Yan cadeau ngay joxe? Yan cadeau? Xanaa cadeau kay ku koy joxe day fekk nga xaw a sax romantique. Góor ñoo xam ne boo leen nee nañ dem restaurant ñu naan la toggal ceeb bu weex nga def ci suul ak bëgëj, naan la na amaale nenu jën. Luy loolu? Boo ne ko nañ dem ci café bi dem ndékki, mu naan la tàngalal ma café Touba gi. Ñoom dañoo foog ne lépp rek fait à maison la. Des fois nga xaw a xuuxal sa bopp tuuti génn dem resto lekk leneen. Am nga lekk sa kër, am nga naan sa kër, am nga lépp sa kër. Nañ génn dem reeri ci chinois bi wala ñu changer goût, nga ne ko non non, toggal ma mbaxalu saalum te nokkos bi nga suul ko ci digg bi te gerte gi bum tas.
Nañ dem naani fii was bu tàng. Nga ne ko noo tegal ma ataaya ci kër gi. Bu ngeen àndee di génn di dem restaurant, mu waaxu jiitu la 2 mètres, naan la yow gaawal waay, naan la dëggal say tànk. Day mel ni ko àndut ak yow, day jiitu 2 mètres, nga topp ci ginnaaw ak say doom di lëfër lëfër yi. Ngeen foog ne loolu sëy la? Loolu sëy la? Boo nee ko bee nañ dem vacances, mu toog ba mu neex ko, woo benn xaritam ne ko: "Allo Ibrahima, yaa ngi ci jàmm? Dañ laa bëgg a seet si France", ndax daw appartement meublé yi bañ a fay wala hôtel. Ngeen foog ne loolu vie la? Boo nee ko nañ dem Espagne, Barcelone, wala ñu dem Mallorca, mu ne la man benn endroit la mooy Sénégal. Bu ñu xëccee ñaari valise rek, Sénégal lañ jëm. Ah, man waxuma fi ay ceebu yàpp bopp xadd. Ay yow mii, teeg maa bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi. Ah, tey ngeen a bañ a dëpp samay wax. Ceebu jën da laa fi wax bu am bëgg a jóg suul ak ay nenu jën. Nga naan ma ay ceebu yàpp bopp xar. Tey ngeen a bëgg jàmm te bàyyi. Ah, Yàlla baax na. Yéen de, kuy wër saytaane ba ñëw ci yéen ba yoboo mu tourné. Ah, man de damaa jom. Mën ngeen a tooñ nag, mën ngeen a tooñ de. Roxu màggal gi si woo, màggal gi si màggal gi. Ah, màggal gi de xanaa mu ngi noonu rek. Màggal gi de maa ngi nii rek, fii de laa koy màggalee. Doon ah, dama jommi. Kii nee na Rox doo kii lëbal nga. Maa ngi nii nag fan yi nag pour rek kuy takk yóbbu ñu ceebal ndeyam. Je n'ai plus un cœur en prendre. Waa kay, incha Allah, fi mu toll nii nekkatuma ci benn loxo. La relation est très ouverte pour ku pare nii rek pour incarner ma pour ñu génn. Waa kay, ngoro ga ñaf na ndeyam. Kii du dawkat. Ah, pour ku pare nii rek, wax fa dëgg Yàlla, nit sax da ngay jékki saay nga natt sa bopp sax, nga xam sa bopp. Man fi mu toll nii, loxo bu ma bàyyi loxo ngi taxaw di ma xaar. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah, fi mu toll nii nekkatuma ci yooyu. Oto yi ñuy maye nii dama cee war a am. Wax dëgg Yàlla, vraiment. Samuel Eto'o sax wax na ko, grandissez. Ma ne ko Samuel Eto'o wax na ko, xawma Drogba, il faut grandir. Booy nekk da ngay nekk ku grandir, nekk koo xamante ne mënta grandis, grandissez vraiment. Faru xale laa bëgg nag bii paa, xale bu saf sàpp, am ay tablette chocolat. Xale laa bëgg de, xale bu saf sàpp, 29 ans ba 28 ans. Wax dëgg Yàlla, dayoo ma paa dara. Ay yow mii, yow bëgg nga kii de. Kan Aziz? Aziz de xanaa kii bi rek moo ma jaaxal de, xanaa bopp bi, bopp Aziz bi de mën nga cee teg ba toog di añ, bu dul woon cheveux bi. Xam nga Aziz nag dafa cheveux, ma ne ko ci cheveux suri mbarga. Cheveux bee ma ci jaaxal. Te man damay bëgg di wokk nii di daj ay karaw, waaye Aziz nii fooy wokk? Cheveux bi de moo ma ci xaw a jaaxal, cheveux suri mbarga. Kanamu bopp Aziz bi nii mën nga cee teg ba, mën nga cee teg ba toog di añ de, lu leer laa la wax. Waaye ndeysaan nag niru na ko baax, sourire bi rafet na, sourire bu rafet la yor. Quand il rit, c'est un très beau sourire qu'il a la voir.
Dama ne la man maay bu Cerno, Cerno mii maa ci teg loxo. Yow bàyyi ma mère Jagana, bàyyi ma mère bi day xaar. Mère bi dafa bëgg lu baax. Mère bi dafa bëgg lu baax de. Jëkkëru jàmbur moo combat. Seuve. Ah, damaa dégg français de. Ma ne ko ci cheveux suri mbarga. Cheveux. Leel bu croustillant. Waa croustillant na de, wax dëgg Yàlla. Mais man damay bëgg bu ma dugalee sama baaraam yi nii di fo, sama baaraam yi di dugg ci karaw, bëgguma nii muy glisser. Sama problème mooy loolu. Waaw, yee sourire bi jekk na, ñooy wax amuñu nëbbu. Souriru Aziz kay, xam nga Aziz kan lay xaw a nirool? Sidi Bouya. Aziz Sidi Bouya lay nirool. Kii Fëri Leyti mi ànd ak Tarba Mbaay, dafa am, dañoo xaw a am trait tuuti moo Fëri Leyti. Fëri Leyti mi doon fecc sama yaay ku baax la, sama yaay ku baax. Moo Fëri Leyti dañoo am trait, niroon nañ tuuti de. Man ma ko njëkkee gis Fëri Leyti laa ko tegoon, Sidi Bouya sax la gën a nirool. Ma ne waaye kii du Dengo, Dengo mi ci ngaraaf. Dëgg la, am nañ trait tuuti, mais pain la de. Ah, barki Sëñ Tuubaa dafa niroog Sidi Bouya ku neex. Mook Sidi Bouya dañoo niroo comme ku bokk. Gibson Bambilor sama waa ji, nuyu naa la. Dugg nga sa fam, sama famille. Ah, luy loolu? Ñooñu man tam sama famille lañ di. Kuraay sama seex, waaye yow kii du Njéefi. Njéefi, nuyu naa la. Ah, fi mu toll nii kay moom temps yi samp nga. Yow maa fi génnal ci man. Kan man mi man c'est que xam nga ne mooy problème bi. Man maa fàtte nan la ñuy farantoo, sama problème loolu la. Man damaa dem ba damaa fàtte ni ñuy farantoo. Am na ko toog nag sama live bi, ci suuf la toog. Lu ma wax nag après, xoolal bu ma tëggal yi may wax nii bu ko jàpp. Dégg nga, yow moomu laay waxal. Waaw kay, yi may wax nii samay bêtise la. Yaa ngi dégg. Ci diggu live bi la ñuy toog, buñ paree naan ma yow njëkkate yow gëmoo dara. Ah, yow de xam naa damay perdre sama temps rek, naa bàyyi. Dégg naa la sa live nga wax lii, dégg naa la nga wax laa. Pour ñoom ndeysaan bêtise yi may wax après dañuy jël naan la waa dégg naa la nga wax lii, dégg naa la nga wax laa. Ah waaw kay, ah kon xam nga sa bopp. Waaw kay, mu ngi noonu di ma yónnee ay reetaan. Dëgg la de, mu ngi ci live bi toog. Rok sa rakk ji sañse na. Kan sama rakk ji? Ah yow tamit gañ siri moom fa tubaarikàlla. Kooku kay jonga ma rek la def 1 mètre 90 te de. Ah, jonga ma rek la bañ takk ko, macha Allah, dëgg Yàlla. Ah, xale bu rek lañu takk la. Xale nag boor bu fekkee réglé woo nii, dangay mel ni ballon rek, di naan ay pilune, di mel ni ballon, di ëf di dem. Boo xëyee toog di dul suba ba ngoon, kenn du la takk, kenn du la assumer, nga topp. Bu meeri ne zaaba di bida pa sabara dabara daa, nga ni hoo. Ah, wax dëgg Yàlla, xale bu am fulla dëgg dangay moytu mag mu dem ba jeexal sëy ba tas ba yor ay doom. Waaye xale tollu sa digg nënd di làngandoog ay meer, boo xëyee di reyanteeg meer yi mel ni njéeme dof. Bu meer yi waxee dara nga contredire leen naan saaba dibi daa ba sabara dibiri daa hoo. Ah, xale yaa ngi sëy de, ñu ngi leen di takk de. Carrière jigéen ak carrière footballeur yam de, wax dëgg Yàlla. Te nag gis nga takk, takk day mel ni takku gañ siri. Nga gis paa yi ñëw xutba, nga gis famille waa nda ku góor ki ñëw, famille ku jigéen ki ñëw. Lii moo tax ñu naan takk.
Waaye takk goo xam ne kenn gisul ñaari paa toog, kenn jottalantewul ay tàngal mant ak jingeer. Ah vraiment, wax dëgg Yàlla, takk daal paa yi dañuy ñëw toog, nga am ay photo souvenir, mu am ay témoignage oculaire, ah ñëpp ñëw toog.